Te it góor gi moom dañ ko yërëm ci jataay bi. Waaye pour ngeen xam rek, ndax li xew yéen ndaw ñi dafa garaaw. Sëñ Abdou daf nu waxoon ni bis moo fi jógee di ngeen dégg attaque bu ne. Waaw, na ngeen préparé wu, di ngeen dégg attaque bu ne ci kër gi. Moo tax bi mu fi jógee dégg ngeen attaque bu ne. Waaw, lu ñuy waaye ñemewul woon sax di ko jéeme ñeme ñemeelu. Am na ñu jàpp ni jóg gi mu fi jóg moo tax lu ne ñu mën koo attaqué kër gi. Waaye aw xeer moom ku jóg mbëkk ko sa boppay toj rek. Waaw, ginaar bu ne day mbëkk montagne bi loo samay damm rek. Waaw, moo tax tabaarakallaahu yéen ndaw ñi bu ngeen di dégg yooyu te xamu leen histoire. Xam nga histoire bi sénégalais yi bindoon rek, ñoom Iba Der Thiam yëngal na réew mi. Ndeysaan, ku ne wax sama maam nangam, sama maam lii, te pourtant ba ñu waxagul ku ne yaa ngi ni pat. Waaye kër gi ku baax ñooy sa wujj, ku bon ñooy sa noon. Waaw, Seydi Hadji Malick maa ko raw, doo ko dégg mukk. Moom kay da nga naan rawu maak yooyu, waaye maa ko raw, te xam nga ni moo la raw. Dafa am benn kilifa diine, sëñ Abdou nee na mu dem seeti comment gouverneur. Nee na tubaab bi xam nga ko ñaw la, ni ko Seydi Hadji Malick sa sëriñ day ñëwoon na fi. Mu ni ko ah góor gi, kooku du sama sëriñ, suñu moroom la. Mu ni ko ah xanaa bu fekkee wax bii daan nga ko wax bàyyi ko, bu fekkee tey nga ko mës a wax nu mujj tey. Xamoo ni liñ leen di defal lépp Seydil Hadji Malick a tax. Moo tax kon tariqa bi gis nga Seydina Cheikh li muy doon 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 alqutb di alxaws di albarzax, doomam doonul tariqa bi. Cheikh Mouhamadoul Ghali la ko jox. Cheikh Mouhamadoul Ghali li muy doon doon alqutbul ashhar, doomam donnu ko. Cheikh Omar a ko fekk ca Madina ardul Hijaz, mu jox ko tariqa bi. Te hésité woon na. Xamoon ni Cheikh Omar Seydi Abdul Karim Diallo moo ko may wirt ca Fuuta Diallo, waaye jël ndono tariqa bi doxal ko nag, mu ngi ko jëlee ji ca Mouhamadoul Ghali ca Baytilaahil Haram. Moom it bi muy dem te xam ni Seydil Hadji Malick moo war a yor ndono bi, te intermédiaire bi mam Alfahim la, moo tax mu jox ko. Seydil Hadji Malick it bi muy dem te xam ni Serigne Babacar Sy moo ko war a wóotu, moo tax mu woo ko ba mu ñëw ni ko ñi ma place bii ma toog, ñi ma fi teg sama ginnaaw yow la ñu xalaat. Mu ni ko mën naa leen ko yoral de ci charte. Mu ni ko charte bi mooy lan? Mu ni kenn bañ maa xam ba ma jóge fi, kenn bañ maa xam ba ma jóge fi. Mu ni ko manees na ko. Sëñ Abdou nee na daan na toog moom sëñ Babacar ba yàgg mu ni diw dey tooñ na ma, moom mi fexe ba ma xas ci mbooloo te la ma xas am. Waaw, parce que Senghor ba mu ñëwee ñetti yoon seet si ko, sëñ Babacar da ko ni duma la ñaanal ndax Lamine Gueye ndijaayam ma ko dénkoon te maa ko jàngal ba Ibnu Malik, te man duma soppeeku, te xaw ma dina bëggaatam déet te mu nga biti réew. Président Lamine ñëw, ñu teeru ko ci aéroport, mu ni maa ngi dem ci sëñ Babacar directement. Am ñu ko ni militant yaa nga lay xaar ca kër ga, mu dem seeti leen ni guddi gi damay topp guddi gi seeti sëñ Babacar. Ñu ni ko guddi na te nga xaar ba suba. Mu toog, ñu ni ko Senghor dem na fa ñetti yoon te xamul lu mu waxanteeg moom. Moo tax gaawtu baaxul. Li may wax sëñ Abdou nu ko nettali. Nee na ñu ni ko dangay baax bàyyi ba dem congrès ba ca Thiès. Mu ni kon su ma demee congrès ba bu tasee ma dem seeti ko. Mu ñëw congrès ba rëy, yàqkat yi ni ko dangay dellu Dakar ba sëñ Babacar xam ni mënulaa tee falu. Fekk yónnee na ci sëñ Babacar ni ko timis dinaa ñëw bu congrès bi tasee. Sëñ Babacar toog ba gee gisu ko.
Mu ni sëñ Abdou, xanaa ñoom Lamine de seen yëf yi dafa guddee tas. Ñu ni ko Lamine kat dellu na Dakar. Mu ni aha, ñu ni am, mu ni kon baax na. Senghor yëg ni ñëwul, mu rocceeku ñëw ci fajar gi gis ko, ni ko góor gi comme ñaanal ma. Sëñ Babacar ni ko waaw, tàllalal ma ñaanal la nga dugg ci géew bi ba xam fii ba aras ku lay folli. Mu ñaanal ko, muy génn mu woolu ko, ni ko demal nga ni sëñ Fallou, sëñ Babacar nee na man la àndal. Senghor nee na keroog jabaluma Dakar, dama continuer Touba dem seeti sëñ Fallou, wax ko ko ne mu ni Babacar Sy de ku mu ngemb war ngaa am ak Senghor, te Senghor nga sant, kon ma jox la Senghor ji, Senghor see ngi ca kaw way. Moo tax mu wax ni ñi ma xasloo ba ma xas ci mbooloo tooñ nañ ma, ndax dama ne woon Seydi Hadji Malick bëgguma ku ma xam. Waaw, bëgguma ku ma xam. Ñu ni ko benn sëriñ dey, 60 sëriñ ñu ngi dugg xalwa pour bëgg sa wax bañ a am. Mu ni benn allahuma du yéeg. Waaw, ni benn allahuma du yéeg. Allahuma bu mu doon fii lay jaar Tiwaawoon, ma vérifier ko. Lu ma neex ma bàyyi, lu ma naqari ma teg ci sama tànk. Ñu ni ko sëriñ diw dey nee na dina jël xobi garab yi soppi ko ay carte, ñu wote ko contre Senghor pour li nga wax bañ a am. Mu ni loolu jinnee koy def, te seen kilifa mu ngi fii, te balañ koo def seen kilifa jox leen ndigal, te seen kilifa nga ma tëj ci pantere bii. Xëy altine sol tout vert, boobu mooy couleuru BDS, sol tout vert, bonnet carré bu ñuul bi rek a ko rax. Serigne Cheikh nee na bi ma ñëwee tiim ko, maa ngi gis ruuxam ni muy dawee ci yaramam comme wallax njaan ci ndox.